شكرت ربي وربي يفيد.
Abonné leen tey aimé tey partager vidéo yi.
بغيره ليس يفيد.
Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a àllarba 22 ci Dul Qa'da, muy weeru diggi Tabaski, di fukkeelu weer ak benn ci atum 1446 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 21 ci weeru mee ci atum 2025. 22 bokkul ci lim yu fàtti, lim bu rafet la, kon tey ci àllarba ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Àllarba ju nekk dañu ci tere rek waccandiku ku ca watu wala ku ca tàggoo wala ku ca sangu wala ku ca fóot. Ñaanu bis bi: maa ngi sàkku njéggalul Yàlla mi aji màgg ji, Yàlla mi nga xam ne amul benn buur bu dul moom, te mooy aji dund ji te aji des ji, tey tuub dellu ci moom. Astaghfirullah al-azim alladi laa ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayhi. Astaghfirullah al-azim alladi laa ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayhi. Xadiisu bis bi: Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, sunu boroom dafa bind am mbind njëkk muy bind mbindeef yi, te mooy dafa bind ne sama yërmande moo jiitu sama mer. Loolu lañu bind ca kaw aras. Xadis bi Buxaari nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: inna Allaha kataba kitaaban qabla an yaxluqa alxalq, inna raxmati sabaqat gadabi, fa huwa maktubun indahu fawqa al arsh. Rawahu al-Buxaari. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 5h25, 5 waxtu yi tegal 20 simili ak 5. Tisbaar 13h31, benn waxtu bu tegal 31 simili. Tàkkusaan 16h31, 4 waxtu yi tegal 31 simili. Timis 19h30, 7 waxtu yi tegal 30 simili. Gee 20h41, 8 waxtu yi tegal 40 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Soo ko féetee Saalum wala Gànnaar, 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h40, 6 waxtu yi tegal 40 simili, di so 19h26, 7 waxtu yi tegal 20 simili ak 6. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.
شكرت ربي وربي يفيد.
Abonné leen tey aimé tey partager vidéo yi.
بغيره ليس يفيد.